أخوات المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذا اللقاء الإسلامي الكبير. Mbokki jullit yi ñuy déglu, mbokk yi fi teew, góor ñi, jigéen ñi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen tatagal, di leen ndokkeel itam ci dajab lislaam bu rëy bile. Xanaa di yaakaar rafet ak déglu ak nuy xoolante ci bëti yërmande ak bëggante rek. Bu yàggoon, arab yi daanañ wax ne: wa aynu rida an kulli aybin kalilatun, walakin aynu suxti tubdil masawiya. Bu yàggoon, arab yi dañ daan wax ne aji xool la muy xool, bu ko xoolee bëti ngërëm, loola dana mëdd ayib ya nekk ca la muy xool. Mu ne wante bu ko xoolee bëtëb sànja nag, loola day feeñal ayib ya nekk ca la muy gis yépp. Ñu ngi ñaan Yàlla mu fay nu, fay leen aw yiw woo xam ne bu bari la ci jëf ju réy ji nga xam ne mooy dajab ay julit ci benn béréb ngir Yàlla. Ñu ngi ñaan njéggal ak ndigal ci boroom xam-xam yi fi toog ak ilimaan yi, te ñu ci gën a bari Oustaz Imam Gaye dal di tudd seeni tur, benn Cheikh Mouhamad Mukhtar Ka di sama rak, Cheikh Alhaji Ousseynou Ndiaye, mu mel ni sëriñ bu sant Jaw bu fi nekk ak bi sant Seck ak imam yi, imam Sall, imam Gaye ak mbooloom Ansarullahi, Dam Jóob ak ñi mu àndal ci loolu ak ñi leen di jàppale, sëriñ Abibu mu nekk Abibu Dieng mi nekk magu xale yi, di leen tette ci mbir yu day jëriñ jullit ñi, waaye day jëriñ lislaam. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu fi teew, ñu woo leen ñu wuy si, wante di leen gërëm ci wuy si gi, di leen gërëm itam ci njàmbaar gi ngeen def ak coono bi ngeen gàddu ba jóge fu sori ak fu jege, bàyyi seeni yitte, yàq seeni nelaw ngir bëgg déglu si waxtaan wu mu ngi jëm ci suñu diggante ñun jullit ñi wala boog ci suñu borom. Di gërëm mbooloo bi nga xam ne ñoo taxawal itam lii, te imam wax ne léegi bi mooy suñu juróom-benneelu daje ci lu mel nii. Mbooloo moomu, donte néew nañu ab lim, takku nañ ndax dañoo am gëm Yàlla. Ñu ñaan ñépp jàppale leen ci li ñuy def, ndax Yàlla rekk tax nag, ndax mënoon nañ tey li fi nekk ci ay ilimaan ak i boroomi xam-xam ak i azatizaak, mënoon nañ ca yem, waaye ñu sonal seen bopp ci jéem a wuti benn jaam bu xeebu pour mu daje ak ñoom ñuy nafarante seen diine. Loolu jëf ju rëy la, te itam Yàlla mi am pay, li ma wóor mooy dana ko fay, Ndax moo wax ne lépp lu nga xam ne dundale ngeen ko ci yoonu Yàlla, Yàlla nee na moom moo koy wuutal. Kon jëf la jure joo xam ne baaxoo ngeen ko ci at mu nekk, di dajale jullit ñi ci béréb bu mel nii ngir Yàlla. Yàlla moomu ñu ngi koy ñaan mu may nu may leen aw yiw woo xam ne wu bari la, ak mu def loola mu nekk barke te mu nangul nu ko nag, dencal ñu ko ba yowmal qiyaam, mu bindal ñu ko suñ téere jëf bés bu ñuy dajeek moom. Mbokk yi ñuy déglu te ñu bokk Yàlla, bokk yi tedd yi, waxtaan wi nga xam ne lañ ko tënkee mooy lañ ko tuddee mooy thème bi moo di al hidaaya, mooy njub. Baat la boo xam ne baatu arab la, waaye dana firi ak baax, dana firi ak leer, waaye dana firi yiw, dana firi am njub, njubam xol ak jub ci làmmiñ ak jub ci ay cër, wante jub ci jëf joo xam ne ju yiw la, ak éyna joo xam ne ju rafet la, ak sóobuwaay boo xam ne day sóob borom ci yoonu gëm Yàlla goo xam ne gu dëgër la. Mbokk yi nu bokk Yàlla, njub mën nga wax ne mooy dayo, mooy bit, mooy jubluwaay bi nga xam ne ci la lislaam woote jëme ca. Alquranul karim itam loolu lay wootee jëmee ca loola. Moo tax ñuy gis ci fatihatul kitab, mooy saar wi nga xam ne moom la ñu ubbee téere bi muy alquran. Danañu ca gis ne ka koy jàng ñaanul Yàlla ci biir fatiha lu mooy am njub rekk. Ci aji julli xam nga dafay déyaale ak Yàlla. Aji julli ju nekk waxtu wa muy julli mu ngi déyaale ak Yàlla. Mën nga wax ne voyance la am ci kanam boromam. Bu déyaale ak Yàlla bee tudd ko, mu déyaale ak Yàlla bee tagg ko, mu déyaale ak Yàlla bee màggal ko, jox ko gëddëm. Ah, borom bi ne ko kon dey loolu nga tàmbali yépp day maa ko moom. Su ma ko moomee nag, man Yàlla maa ngi lay bàyyee yow jaam bi, li ci des mooy yow lay déglu léegi, boo ñaanee rek li nga ñaan ma def ko. Xam nga aji jàng fatiha wala aji julli bi mu ne bismillahi rahmaani rahim, sikk nekkul ci ne tudd na Yàlla ci gën jaarafeti turam, ndax Yàlla Allahu rek la tudd. Li ci des yëpp ay melokaan la, waaye Allah moo di turam. Tax na ba baat la bu li ko composé, ñi nga xam ne ñoo cay dugg di ko faram-fàccee, dañ ca génnee ca biir loola ñeneenti peey yoo xam ne yépp day mujj ci benn bi, mu di alif gi, muy ahadi, ahadiyatu gi. Xam nga Yàlla kenn la, wante du lenn. Bu ma ne du lenn, Sàkkaluma ko ay xaaj, sàkkaluma ko yi cay jokkoog yi cay génn, ndax moom la daaxila wala xarija, la mutasila wala munfasila. Yàlla dara du ca dugg, dara du ca génn, dara du ca dugg di yokku si, dara du ca génn, ndax amul lenn lu ci génn. Moom dafay labal rek lépp. Moo tax yépp mën a dugg ci alif googu nga xam ne du junje lu mooy ahadiyatuhu tabaraka wa taala. Kon ki wax bismillahi rahmaani rahim, su daganoon ma ne, su ma ñeme woon a wax ne woona Yàlla ci turam wi gën a mag, bu ma ko ñemewul wax it ma ne woona Yàlla ci turam wi mu tudd. Suñu benn bayu daara dañ ko laajee ndax am na lu tudd ismullahi al azam, mu ne asgar de laa ci xamul. Ndax am na turu Yàlla wu gën a màgg, mu ne wu gën a ndaw de laa ci xamut. Maanaa kullaha azamiya, yépp màgg. Kon aji julli, aji jàng fatiha, bu waxee loola teg ca alhamdulillahi rabbil alamin, sant na Yàlla te illaal na li tax mu sant. Sant Yàlla ñaar la. Am na sant Yàlla illaal ko, maanaam nga wax lu tax. Kii ne alhamdulillahi rabbil alamin, daf ko sant ndax mooy borom mbindeef yi. Loolu maqaama la, am na ñu fa toll. Waaye am na ñoo xam ne dañuy sant Yàlla rek ndax mooy Yàlla, ñooñu it am na ñu toll foofu. Gannaaw bu mu ko santee te indi kalimatul hamd, alhamdu ak mushtaqaatam, soo ko ñemee woon a wax noonu, noonu xaraf yi toll pay yooye lay junj rek, muy maqaamaat yoo xam ne alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Ña ko xam-xam nañ ko, ña ko xamul xamuñ ko rek, wante loolu la. Bi mu joxee Yàlla gëddam ci kalimatul hamd, mu dellu ko tëggaat ne ko arrahmaan rahim. Àddina moom ku fi am xéewal ci yow rek lay jóge, du jóge ci kenn. Xéewal ci Yàlla rek lay jóge, du jóge ci kenn. Àllaaxira nag xéewal ba tey ci yow rek lay jógee, waaye doo ko jox ñépp nag comme àddina. Moom danga koy jagleel say xarit. Mu tegal ko ci ne ko maliki yawmi diin wala maliki yawmi diin. Warsha mooy jàng malik, Xafsa di jàng malik, benn la. Suñu bàyyi daara bi ñu doon jàngal daf ñoo waxoon ne malik mu ëpp doole malik, ndax kullu malikin malik walaysa kullu malik malik. Mu ne buur yépp moom nañ, waaye ñi moom yépp nekkuñ buur. Ku ne am na loo am, waaye taxul nga nekk buur. Waaye buur yi nag, buur yépp nag moom moom nañ. Loolu moo tax malik bi Warsha jàng mu ëpp doole malik. Kon dafa mel ni jox nga Yàlla gëddam ne ko bés penc ci yow rek yaa fay nekk buur. Bi nga ko waxee ne ko iyyaka na'budu, jaamu moom yow rek lañ koy def. Boo gisee waxut na'budu ka, te bu ko waxoon it nag mu baax, ndax arabiyatu bi benn la. Wante damir ji mu génnee takk ko jiital ko ne ko iyyaka, dafay tekki ne yow daal, yow daal, teguma ci keneen. Iyyaka na'budu. Wante bi mu ci tegee kon mën nga xam ne kon sharia yépp dugg na foofu, ndax bu ne iyyaka na'budu ibadat dugg, booye boo nga dalee ca taxaara, ca aqsamul miyaa, ba ca wudu, ca xuslu, ca sangu, ca tiim, ca yépp, ba ngay ñëw bay nodd bay liqaam, yépp mooy iyyaka na'budu.
Wante bu fekkee ñeneen ña la, ñoom mën nañu romb ba àgg ci wa iyyaka nasta'in, ndeke jaamu gi sax mënuñu ko nag, ci yow la ñuy sukkandiku ba def ko, maanaam yaa koy def rek, Yàlla rek kay jaamu boppam la bëgg wax. Kon baarul xaqiqa, baaru sharia, tamjidullahi wa sanaauhu, indi na xaqiqa, indi na sharia, tagg na Yàlla, tudd na ko, jox na ko gëddëm. Yàlla ne: ah, sama jaam bi, bi nga tàmbalee ba léegi man rek ngay waxe, amul lenn loo ci moom, kon maa ngi lay déglu, loo ñaan ma def ko. Lan la jaam bi ñaan? Njub. Daf ne ko ihdina siratal mustaqim. Ñaanut alal, ñaanut fan wu gudd, ñaanu ko sax aljanna, hidaaya rek la ko ñaan, ihdina siratal mustaqim. Wante la mu naatal mustaqim ci sirata, loola it ci bayaan bi leneen lay tekki, ndax nekk siraat sirataani, ñaari yoon dafa am, yoon wu jub ak wu jubul. Xam jëm ci xam, fexe ba ñu génn ci jëfandikoo xeex ak fayu ak bakkan, ñu génn ca loola ba yegsi ci jëfandikoo yoon muy sharia ak qaanuun mu di loi, jubal leen ba ñu génn ci fawda muy anarchie, muy mbir moo xam ne jaarul yoon, ba ñu jëfandikoo xel ak organisation muy nosu. Naam, Alquranul Karim mi muy téere Yàlla bi mu ñu bind, wàccee ko ci nun, te bëgg nu xam ko nag. Pour nu xam ko nag, foog nu jàng ko, te ñun ñëpp yemuñ ci xam ko, ñàkkul ña ca tane seeni morom, kon foog ñu tekkil leen ko. Benn waay nee na woon Alquran daganu te firi na ko, baatab dagan ak ñàkk dagan moom ci Yàlla lay jógee rek. Almuxallilu wal muxarrimu huwa Allahu tabaraka wa taala. Yàlla moo naan dagan na mu dagan, moo naan xaraam na mu xaraam. Comme waxu ko nag, soo ko waxee yaa koy wax rek. Suñu maamu daara waxoon na ne: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi, wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa alxadis, qaalahu Daymaani. Suñu maam ci daara ji daf ñoo waxoon ne xam-xam yi li ci gën mooy fexe rek ba Yàlla nekk kenn, muy tawxiid. Mu ne wante tafsir ci topp, muy jéem a firi lettre bi ñu Yàlla yónnee. Ah, kooku day waxut ne kon kenn du ko tekki. Wa ala kulli xaal, téere bi Yàlla wàccee ci ñun mu di Alquranul Karim, te la ko leeral di xadis yonent bi alayhi salaatu wassalaam, li leen tax a jóg mooy jubal julit wala jubal nit, rawaate na way ragal ña Yàlla, ba seen ragal Yàlla googu jural leen am njub. Loolu moo tax Alquranul Karim, saar wa ca gën a gudd, ba kaang yeeg dongoy daara yeeg ñoom Ousseynou Ndiaye di ko tuddee Mbër Ndiaye, muy Suratul Baqara, moom dafa tàmbali rek daldi ne téere bii dey li ko tax a jóg mooy mu nekk am njub ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Danga ci dégg ci bayaan bi, dafa mel ni njub dara la, ragal Yàlla dara la. Xam nga nit ki mën na ragal Yàlla waaye fekk xamu ko, kon du mën a jub. Mu ne waaye Alquran li ko tax a jóg mooy jubal ñi ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla ba sottal nag te xamuloo ko, xam nga doo jub.
Da ngay làmbatu. Kon ma ngi mel ni xam Yàlla, bu fekkee ne mën na noo wax baat boobu, waaye arab moom xam ca Yàlla lay wax, ndax baatab maarifa, arifa yaarif, baat bi lazim la. Maanaam baat bi mënula am maf'ulun bihi, mënul am complément d'objet direct. Kon mënu koo am nag, fokk mu jëfandikoo baa. Moo tax baatab maarifa, arab fu mu ko tudd rek da koy jar ak baa. Nga dégg mu ne al maarifatu billahi, bu ne aarifu mu ne billahi. Li ko waral mooy Yàlla moo mënul nekk maf'ul. Léegi tawxiid ay wax, Yàlla mënul nekk maf'ul. Tax na ba ulama wu naxu bu ñuy wax sax ne liman xashiya rabbahu, nga xam ne baatab rabba mansuubun, nga dégg ñu ne mansuubun ala taazim, li anna Allah la yakun mafulan. Yàlla du nekk complément, Yàlla juge rek lay nekk, faayil rek lay nekk, defkat la, waaye kenn du def ci kaw. Loolu moo tax ñuy wax na aarifu billahi, duñu wax aarifullaha, duñu wax xam Yàlla, wante xam ca Yàlla. Ndax soo xamee Yàlla da nga koy jeexal te doo ko jeexal, kon da nga cay xam. Bu keneen ñëwee xam ca, ngeen yemle, kenn ka ëppale kenn ka, kenn ki sut kenn ka, Yàlla des nekk Yàlla, ñu ñàkk ko jeexal. Loolu moo di maanaam ba suratul Baqara ñëwee ne alif lam mim dalika alkitaabu la rayba fii, mu ne hudan lil muttaqin, huwa hudan wante lil muttaqin. Hunaka rajulun muhtadi, hunaka rajulun muttaqi walam yahtadi baad. Nit a ngi nii ragal na Yàlla waaye jubagul. Alquran moo ko wax, hudan lil muttaqin. Mu ne téere bi dafa ñëw ngir jubal ñi ragal Yàlla. Ah, ku ragal Yàlla ñu yaakaaroon ne jub na, ndeke dese na. Nit ki mën naa ragal Yàlla fekk xamu ko. Boo ragalee loo xamul nag, làmbatoo fay des, kon dese na la dara, muy hidaaya des na. Al hidaaya hiya al maarifa, al maarifatu billah hiya nafsul hidaaya. Nit ki fekk xamagul boromam jubagul, ndax am na lu ko dese, ndax am na yeneen yu nekk ci moom, am na yum foog yu nekkul, am na ay defle yoo xam ne amut. Su ko defee looloo koy manki ba ñu ne jubagut. Waaye téere bi daal, Alquran nee na hudan lil muttaqin. Haula al muttaquun hada alkitaabi yuhdihim ila maza? Ila maarifati billah. Mooy bopp téere bi. Naam, way gëm Yàlla yooyu nga xam ne tey ñooy taxawal julli ca waxtu wa, di génne azaka, di ko jox seeni borom, di joxe seeni alal ci yoonu Yàlla, di gëm dikkuk àllaaxira, di jëf ngir loola, di gëm yu fàddu yañ xamut na mu mel, te Alquran wax ñu ko, ñooñu ñooy ñi jub. Xam nga da ngay toog rek, imam bi naan la aljanna, safara, siraat, bàmmeel, mais loolu gisagoo ko, ñi demoon kenn delsiwut wax la ko. Ah, kon ay xëybiyaat la. Wante pour nga am gëm Yàlla, dañ lay obligé foog nga gëm loolu, donte xamuloo nu mu demee. Feeg gëmoo ko rek nekk goo jullit. Ñooy ñi nga xam ne dañuy gëm xëyb. Omar ibn al-Khattab nee na woon: allahuma iman al ajaiz, yow Yàlla yaa nag ñu may gëm ak ñu lotta ñi, mooy ñu néew xalaat. Xam nga ku gëm dara lu nekk nga naan lu tax, Yàlla xaraamal na nangam lu tax, digle na nangam lu tax, ba tey yow yaa ngi dese, am na lu la dese ak ñor ñëwagul ci yow. Moo tax Omar ne Yàlla yaa nag ñu may imaanul ajaiz, gëm Yàlla ku lott koo xam ne bu Yàlla ne defal rek mu def, du laaj lu tax. Bu Yàlla ne nangam am na ci àllaaxira mu gëm ko, du laaj nu mu demee. Looloy imaanul ajaiz. Loolu xeet la ci njub. Moo tax Alquran naan alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna alsala wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Xam nga imaan ak yaqin bokkut. Am na koo xam ne xam na ne àllaaxira am na, wala wax nañ ko ko, dégg na ko, xëy na jàpp na ko, waaye amu ci nag yaqin. Yàlla it noonu la. Xam nga ki xam Yàlla xamut lu mu xamuloon, ki gis Yàlla it gisut lu mu gisuloon. Wax naa benn waay ne Yàlla bu fekkee moom rek a am, gis ko yéemu hut, waaye bu fekkee ne leneen lu dul Yàlla nag amut, nga gis ko, looloo gën a yéemu nag. Gis lu amut moo gën a yéemu fuuf gis li am. Ru'yatul mawjud aysaru min ru'yati ghayril mawjud. Gis li amut, gis li ama ko gën a jaadu. Waaye yooyu yeneen la. Wa ala kullin, fokk ñu nangu imaan bil xaybi yi ñuy waxal te xamuñ nu mu mel, duñu am njub lu may ba tañ gëme yooyu ci suñu xol. Kooku nag hidayatul qalbi la, njubum xol la. Moo tax ma ne wa bil axirati hum yuqinuun. Ñooñu am yaqin ci àllaaxira, Yàlla ne na ñoom ñoo jub. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Ñooñu gëm Yàlla ba gëm yañu ca wax, gëm aljana ak safara ak siraat ak dekkeeg yañ ca wax te xamuñ ni mu demee, Alquran leen ko wax rek wala yonent bi ñu gëm ko, ñooñu ñoo am hidaaya, ñooñu ñooñ jub. Alixatu fillah, wal hidayatu sabrun wa xabsu nafsi ala taa wa xusni al ibadati, wa hiya qulna sifatun aliyatun xassaha Allahu li nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam wa saa'iri al anbiyaai wal mursalin wa salihin min al ulamai al muttaqin. Njub boo ko tekki mën ngaa wax ne ak muñ la. Muñ mooy tëj bakkan, tëj ko ci topp Yàlla ba du ko bàyyi, mooy rafet ak jaamu Yàlla. Kon njub melokaan la wu kawe wu Yàlla jagleloon ay yonentam ak mboolem yonent yi ak ñu yiw ñeeg boroom xam-xam yeeg ñi ragal Yàlla yépp, Yàlla moo leen jagleel njub. Xatta sayyiduna alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nee na ko maa la jubal, fekkoon naa la kenn yónneegu la, ma yónni la. Wa wajadaka dallan fa hada. Ulamaa yi dañuy wax ne fekkoon naa la nga réer, ma jubal la. Ñu bàyyi daara bi ñu doon jàngal ne déet, yonent yi mësula réer. Danga naan wa wajadaka, fekkoon na la dallan, kenn yónneegu la woon, fa hada, mu jubal la ba yónni la. Wante réer moom mësu ko def. Kooku sooratu Duha. Kon mbokk yi, njub mën nga wax ne mooy diine lislaam bu jub, wante mooy fitra. Fitra mooy nature bi Yàlla bind nit, loolu mooy njub. Xam nga nit ku nekk rek booy juddu jub nga. Yeneen awaamil mooy def taasir, maanaam yeneen yëf ñooy def effet, jeexital ci yow ba dënga ñëw, waaye ku juddu rek da ngaa jub. Du dagan mukk nga yaakaar ne Yàlla bu muy bind nit di ko indi daf ko dëngal door ko indi. Déedéet, ku ñëw rek jub nga. Kooku yonent bi wax na ko, Alquran indi na ko.
Fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika diinu alqayim walakin aktara annaasi la yaalamuun. Aya 30 la suratu Rum. Na nga yow yonent bi, wala maawul bayaan ne na bu Yàlla di wax yonent bi loolooy iyaaka aani wasma'i ya jaarata Muhammad lay waxee, waaye yiwit déggaale ci. Mu ne na nga saxal sag jubloog sag anam ci lii nga xam ne dafa jeng walis lépp lu jeng. Xam nga loolu mooy tekki njub. Boo jengee walis lu jeng rek jub la. Foofu la tubaab yi jëlee règle mathématique. Xam nga ku jeng walis lu jeng égal jub, mooy négatif zaid beneen négatif égal positif. Xanifan jeng walis lu jeng égal jub, ñaari négatif positif lay jur. Loolu ñuy jàng mathématique xam nañ ko, te fii lañ koy jëlee. Loolooy xanifan. Xanafiyatu googu ci la Yàlla bind nit bu muy ñëw. Dara nag mënul soppi bindu Yàlla bi, nit a koy jéem a bind def rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaanihi aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku Yàlla bind ma ngi la bind ci fitra, mooy natiiru njub rek ci la Yàlla di bind. Xanaa kay bi nga ñëwee ci àddina, xëy na way jur yaag béréb ba nga màggeeg ña la yarak foofa ngay nekkee yahud wala nasaraan wala majjuus wala leneen, waaye ba ngay jógee ci Yàlla moom danga juboon. Kon njub moomu mooy natiiru nit, ci la ko Yàlla bind. Bu nit bu juba di ñëwee rek nit dafa soppeeku. Soppeeku nag moom baaxul. Saalum saalum yi ne nañu soppeeku boo koy def del soppeeku luñ ñeme rek. Boo soppeekoo nag ba bindu Yàlla bi njub moom la bindee woon nga melaat neneen na nga la nga soppeeku léegi kenn ñemewu ko. Kon njub mbokk yi xéewal la gu jógee ci Yàlla, moo koy jox ay yonentaam ak yi ñi mu tànn ak way gëm ñi Yàlla. Njub daal mën nga wax ne ba tey benn jum la, jumu leer ci loxol, jumu leer la bu nekk ci loxoy yonent yi. Ba ñu demee ñu bàyyi ko ci loxoy boroom xam-xam yi ak saalixuuna yi ak boroom xel yu set yi sell yi. Ñooñu nag ñooy boroom xel yu sell yi, ñoo yore njub mi di jubbanti yi di tegtale jëm ci njub. Ñooña lañ war a topp seenam njub. Moo tax Yàlla naan ñu ulaayika alladina hadahumullah wa ulaayika ulul albaab. 18 la suratu Zumar. Mbokk jullit yi, ak lu mën a xew, ñi Yàlla yónni woon ci ñun ban leen gisagut, ban leen gisatul, ulamaaw yi boroom xam-xam yi ñëw seen gannaaw ak saalixuuna yi ci jaamu Yàlla yi, ñoom ñépp nag seen yitte mooy jubal nit, wante mënuñu ko. Xettali nit ci ak réer lañ bëgg, waaye mënuñu ko. Xanaa bu ñu bëggee jubbanti nit wala ñu xettali ko ci réer, fokk ba te nit nangoo déglu leen te am ay xalaat. Xam nga nit bu fekkee dafa selmaxa rek te nanguwul ku ko omat, wala bu fekkee dafa tëx nanguwul ku ko wokk, jubal ko dootul yomb nag. Fokk nag bu ku tëx da ngay nangu ñu wokk la, ku dut gisit da ngay nangu ñu omat la. Su loola amut nag jubbanti la moom njub doo ko mën a am.
Moom kay foog nga jël sa bopp jox ko sa borom ak ñépp ñi fi nekkal sa borom, bee nga xam ne ñooñu gëm li jóge ci alquran ak sunna di la ko jottali, nga nangu topp ca loola. Moo tax alquran di ñu wax naan: wa ma anta bi haadi l umyi an dalalatihim in tusmi illa man yumin bi ayatina fa hum muslimun. Doo mën a jubal selmaxa bu la du topp, waaye doo mën a jubal tëx bu nanguwul ku ko wokk. Kon am njub mu ngi ci loxol ambiyaawu yeeg ulamaaw yeeg saalixuun. Kooku suratu Rum la ba tey 53. Mbokk jullit yi, njub mile moom la Yàlla jox yonente yi, jox ko saalixuuna yi, door ko indil nag julliti ordinaire yi. Wa nuuxan hadayna min qablu wa min duriyatihi Daawuda wa Suleymaan. Kooku 84 la, suratul An'am. Tax na ba mbokk yi, njub su ma ko doon énumérer benn benn, dama naan mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla, mooy wéetal Yàlla. Tawxiid lu jafe la, melloo ko yombul, jàngale ko it yombul. Foo ko jàngalee dana am ko jëli dàllam dem, ndax day yaakaar ne moom rekk ngay wax. Fekk naam moom ngay wax, ndax moo mel ni nu tax aaya yi wax ko rek. Waaye kon man nga wax ne tawxiid moo di njub. Ab xol feek lu duhut Yàllaa ngi ci rek, njub nekkut ca booba xol. Wante ay cër feek jikko ju rafetut ña ngi ko ciy jëfandikoo, loola njub nekkatu ca. Kon njub daal mooy li tax ñu yónni yonente yi, mooy lu tax téere yi wàcc. Wante ak lu mën a am ci loxol Yàlla rek la nekk nag ak tawfiqam. Xataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, danga yaakaar ne njub ci loxoom la nekk, nekku ci. Njub ci loxol Yàlla rek la nekk. Xam nga bu njub nekkoon ci loxoom kon mu joxe ko. Baay taxam Abu Talib moo ko yar, sonn ci moom, buy dem ab daje téye ci loxo bi, bu toogee toogal ko ci wetam, lu mu bëgg mu defal ko ko, di ko tagg naan ku rafetee ni yow sama bët mosu ci tege, ku matee ni yow jigéen mosu koo jur. Noonu la ko bëggee woon, noonu la ko daan dimbalee. Waaye bi dee dikkee te Abu Talib tuubul, yonent bi sonn ci rek, toog naan ko: baay, waxal laa ilaha illallah, bul àgg sax ci Muhammad rasulullah, ndax man sa doom rek la. Waxal rek ne Yàlla kenn la, muy baat boo xam ne ëllëg danaa ko wax ci sama borom ne jub nga ndax nga dem aljanna. Wante Yàlla dogalul mu mën kaa wax. Lu ko alquran tontu: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yow Muhammad, mënuloo jubal ku la neex, Yàlla mooy jubal ki ko neex. Kii soobut Yàlla mu jubal ko, mënoo ci dara. Moo tax ma ne leen njub ci loxol Yàlla la nekk. Kooku 56 la, ma ngi ci suratul Qasas. Mbokk yi ñuy déglu, njub wax naa ne xéewal la gu jógee ci Yàlla. Mënees na ko am nag ci kàttanu Yàlla, bu fekkee ne gëm Yàlla am na ak góor góorlu. Képp koo xam ne Yàlla jox na la njub, kon dugal na la ca mboolam ñi ragal Yàlla, dugal na la ca mboolam saalixuuna yi ciy jaamam ya. Képp koo xam ne itam Yàlla xañ na la am njub, toppaloo na la sa bakkan ak sa seytaane, Te it ma ngi lay xaaree ëllëg mbugal moo xam ne mu metti la gannaaw boo réccoo. Daanaka ku jubul da nga gis muy mébét, bu toogee ba réccu ñëw, ma ngay mébét naan su ma Yàlla jubaloon dey mu baax. Law anna Allah hadani la kuntu min almuttaqin. 57 suratu Zumar. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, nit ki bu fekkee ne amul imaan, amul taqwa, kooku du am njub. Su ko defee alaxira du am lu may di mébét rek, di mébét rek: su ma Yàlla joxoon, su ma amoon, wala bu ma dellu woon ci àddina, kon danaa jëf-jëf ju baax, te kon danaa bokk ci ñuy jub, danaa bokk ci way rafetal ya. Fekk wéy na. Xam nga réccu ci àddina moo gën, waaye àllaaxira réccu fa baaxul. Ndax fii boo réccoo da nga gaawtu dabaatal, waaye fale boo réccoo doo dellu siwat. Aw taqula xiina tara al azab law anna li karratan fa akuna min al muhsinin. Ba tey noonu ci suratu Zumar, ni ko ñépp xamee rek, njub daal su ma ko doon firi dama naan mooy safaanab réer. Xam nga ki doon dox bëggoon a dem fale, mënu faa dem, mu réer, jubut. Su ko Yàlla jubaloon ba mu gis yoon wa koy yóbbu fu mu jëm, kon du réerati. Loolu moo tax ñu ne njub mooy safaanab réer. Wante nit ki mën na góor-góorlu, farlu, bu amee tawfiiqu Yàlla rek mu dal koy am. Ku farlu nag ba Yàlla jox ko njub, kooko Yàlla jox na ko yiw woo xam ne wu bari la. Njub ma nag ma ngay amee ca xol baak ca làmmiñ waak ca jëf ja. Ku ko Yàlla jox gàddul na la ne du la réeralati mukk nag. Ndax Yàlla xam nga du réeral kenn lu mooy bata biiralee yoon wi ngay jaar mu tudd njub ak yoon wi ngay jaar mu tudd njubadi. Jox lam xel, biralal la ko. Soo lankee nag ne fokk nag yow yoon wu bon wi ngay jaar muy njubadi gi, ah, su boobaa nag xam nga yaa tooñ sa bopp. Moo tax Alquran di ñu wax naan ku bañ nag te bañ na bañ a sóobu yoonu njub, fokk Yàlla xamal la ko ba sottal. Soo bañee nag, bu ëllëgee bul yedd kenn, ndax wa ma kaana Allahu li yudilla qawman baada id hadaahum xatta yubayina lahum ma yattaquun. Kooku 115 la, ma ngi ci suratu Tawba. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, koo xam ne àddina moo la yitteel, àddina dong moo la yitteel, jubal rek mën nga caa jot. Waaye nag koo xam ne àddina danga cee bëgg ak njiit, bëgg jiite, nekk ci kanam, bëgg nekk aji omat, nekk ilimaan womat nit ña, omat goo xam ne gu jub la, foog nga taqoo diine lislaam ji, waaye foog nga taqoo njub mile. Xataa ak yonent, Yàlla du ko def ci ku jubut. Fokk rek balaa Yàlla yónni nit dafay jub ba sottal, mu door koo mën a yónni, ndax da koy tànn door koo mën a yónni. Doomu aadama yépp ña ci Yàlla yónni yépp da leen a tànn, jubal leen, door leen a yónni. Wa min duriyati Ibrahim wa Israil wa man hadayna wajtabayna. 58 Maryam. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, wax naa ne njub moomeel la gu Yàlla moom, moom daal. Ku Yàlla jubal nag yaa jub, waaye foog nga jéem ko wuti. Wa man yahdillah fa huwa al muhtadi. 97 la ba tey.
Mbokk yi, ak loolu yépp nag, du tax nit ki ne comme Yàllaay jubal rekk day xaaral rek ma toog, su ma jubalee danaa jub. Nga bank sa yoxo di layee ne Yàlla moo moom njub, su ma jubalee danaa jub. Loola ku ni mel na ko wóor ne sóobu na yoonu réer. Ah, yu bon yi de, waaye Yàlla ma ko defloo rek, xam naa bu ko dindee mu dañ. Njubadi gi Yàlla ma ko defloo, bu ko dindee mu dem. Alfaqihul Axdari waxoon na ca téeram bu tuuti boobu ne: wala yaqula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alaamati shaqa. Nit ki warul toog ba nga say loxo rek naan su ma Yàlla jubalee ma jub. Da ngay def effort pour jub, jéem a bàyyi yu bon ya, jéem a def yu baax ya, góorgóorlu, wattandiku. Waaye boo bàyyee sa bopp rek naan bu ma Yàlla jubalee ma jub, mu ne xamal ne jaar nga yoonu dem safara ak texee di. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, nit ku nekk, rawatina jullit, na farlu jéem a tëj bakkanam ci yi neex Yàlla, jéem ko tere yi Yàlla aaye, jéem a jël bakkan ba jaarale ko ci alhidaaya. Ku ko def rek te sonn ci, Yàlla jox la njub. Ku sonn ci am njub, sonn ci jéem a def yu baax yi, sonn ci jéem a bàyyi yu bon yi rek, Yàlla ne na man maa lay jubal. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. 59 la Ankabut. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, war na képp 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 kenn ci nun mu sonal bakkanam ak boppam ba teg bakkanam ci topp ndigalu Yàlla yi, bàyyi yi muy tere. Loola nag ak lum ko mën a jural itam nag, bokk na ca julli mi le nga xam ne lu rëy la, Yàlla teg ñu ko, sant ñu ko, te du ñun rek la ko njëkk a sant. Xeet yu jëkk yëpp daana leen ko teg. Bokk na ci njub fexe ba di def julli ca waxtu wa, def ko ca mbooloo moom mooy la gën. Fexe ba at mu nekk wenn weer a ngi nii nga woor ko, mu di weeru koor, ak lu bëccëg ba gudd gudd nag, ak lu liggéey ba metti metti nag. Fexe ba li nuy am ñu di ci joxe ci yoonu Yàlla. Fexe ba jéem a daw yu xaraam yi ak yu ñu tere yi. Te loola am na yoo xam ne ci cër yu feeñ ya la, am na yoo xam ne ci cër yi nëbbu la. Lu mel ni fen, wax lu amut te xam nga ne amut, lu mel ni sàcc, jël alali jaambur, lu mel ni wor ak wuruj, lu mel ni rey bakkan ci zahir ak ci baatin, lu mel ni tooñ, wante ak tayal ak yaccaaral, tegu ci say morom, sukkandiku ci ñeneen ña, bañ a sonn, wante mooy Yàlla, naan aw ñoll, jaay dorog walla jëfandikoo ko, ak yeneen yu mel nii ci xeetu yi xaram yi. Su ca nit nekkee te yarut bakkan mu génn ca, na ko wóor ne njub moom sori na ko. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla, gis ngeen ne kon njub bu nekkee ci xolab ku gëm Yàlla, dafay daldi jeexital ci mbooleem ay cëram yi feeñ ak yi nëbbu. Su ko defee xolam, dënnam day daldi ubbeeku ba mu mën a topp ndigali Yàlla yi, bàyyi ya muy tere. Kon njub day tax nit Dana dëddu loola ñu tuddee at taqalidul baliya, muy baay ak maam ak maamaat ci li lañ nekkoon rek ci lay xala nekk. Loola ñuy tuddee tabiiyatul xumqa, toppek ku dof. Xam nga dof moom bu la toppee, boo daanoo ci pax mi mu daanu, boo daanoo safara mu daanu rek, ko koy tabiiyatul xumqa. Taqalidul ama it mooy ku omat gumbu mu topp la, loo daanu mu daanu ca. Yëpp sharia njub daf ñuy aayee topp topp ak silmaxa, wante topp topp ak ku dof. Yow waa ji nga topp mu def ak njubadi, nga walbati ku ne moom sañ na ko, sañu ko de, dafa jubul rek, sañu ko dara. Mu defu ñaawteef nga ne day wàññi leer, amu ci lu ko doy sax ba di ko wàññi, njubadi rek la. Yooyu yëpp xeetu njubadi la. Te it nit ki moom nit rek la mën a doon. Te nit boo nekkee nit nag, ñi juba ngi ci, ñi jubul a ngi ci. Waaye yow comme dañ laa jox xel, dañoo bëgg nga xàmmee yi jub yaag yi jubul. Su ma la toppee daal te am samay gët, boo daanu ci kàmb gi damay taxaw man wala ma teggi. Amul kenn ku am say bët ànd ak kenn ngay xool paxam safara mu daanu ci nga daanu ci, bu ci daanu da ngay taxaw. Kon loolu moo di njub. Xol bi dafay jub bee tabaiyatul xumqa ak taqalidul ama ak taqalidul abai wal ajdaad bi ma la yuwafiqu sunnata wala sharia, da nga koy bañ. Lu ma la topp topp nag, boo defee lu dëppoot ak sharia ak sunna, man damay taxaw nag. Loolu la ñu sant. Soo layee ne damaa xamut, ma ne la yowmal qiyam, yowmal qiyaama Yàlla du baalee kenn damaa xamuloon. Ah, lu la teree xam? Pexe yi nga def ba mën a yett bant bile, góorgóorlu bi nga def ba mën a tabax, li nga def ba mën a ñaw mbubbam mile, li nga def ba mën a jaay objet yile, ni nga def ba mën a dawal wata gile, ni nga def ba mën a xam mbedd yi jaxasoo yile, genn wàllam boo ko defee xam sa diine. Kon ñàkk xam Yàlla du ko jégalee kenn. Lu la tere woon a xam? Bim la joxee xel rek, xel lay àttee, te xel moomu Yàlla jox na ko nit door koo àtte. Xam nga Yàlla du togg kenn jëf bu fekkee amuloom xel. Dof du am bakkaar. Wa kullu taklifin bi shartil aqli. Togg jëf moom da ngay am xel rek, ku amul xel dara warul la. Waaye nag fa tabaarakallaahu, xel maa ngi ñëw, dëkk bi jaxasoo jaxasoo nga xam ko, lu xaalis yi niroo niroo nga xàmmee leen, lu piis yi jaxasoo jaxasoo nga xam ba ca gën. Sa diine nag nga ne nanguwoo koo xam, loolu xeet la ci njubadi, ndax mën nga koo xam. Te waxtu wu nekk nag feeg Yàlla bëggu la taxañ dénd bi, dana fi bàyyi ku xam koo xam ne boo demee mu xamal la. Waxtu wu Yàlla dindee loolu rek, xamal ne àddina waaj na, mu ngee dem. Su ko defee bàyyee nag maameen ci lii lañ nekkoon, du tekki ne loolu am njub la. Njub rek ay njub, bu ca bàyyi nekkee baax na, bu ci maam nekkee baax na, buñ ci nekkul it nag dañoo dëng rek, waaye nekk gëñ ca nekk du tekki ne njub la. Ñu doon jàngal daf doon wax naan diiney bàyyi yar na baax, ndax kat bu baaxul it boo sàgganee doom ci lay jaar. Xam nga ku nekk bu la sa baay yaree nga yaru ca kanamam, lim nekkoon rek ci ngay nekk. Diine moom ngay yore, yoon wu mu amoon sax woowa yoon ngay jaar. Boo jaarul yoon wu sa baay jaaroon ci wàllu diine rek, xamal yaroowu ca kanam. Moo tax mu ne diine yi bàyyi yar na baax. Kon bàyyi nañ góorgóorlu nekk cim njub, ndax li gën a bari kat Boo sàgganee ci la doom yay jaar. Waaye Alquran mu ngi ñuy xamal ne fekkoon baay ak maam réer ci li leen nekkoon rek warul nekk sabab ci ñu nit ñu war caa nekk bu dëppoowul ak njub. Mu ne loola bu amee rek, xamal ne mbugalam Yàlla ma ngi lay xaar. Summa inna marji'ahum la ila aljahim, innahum alfaw abaahum dallin fa hum ala atharihim yuhraun. Bokk 70 la, mu ngi ci suratu Safat. Naam, bokk na ci màndarga yi njub ci nit, ab julit, nga nekk koo xam ne ku rafet ni ngay dégloo waxu Yàlla, ku rafet ni ngay dégloo waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga wax Yàlla ji, boo koy dégloo waxu yonent bi, da ngay dal di jub. Ñi koy mën a déglu te rafet ak déglu, indiwaale wuñ yenn idée arrêté, ñëwuñu rek parce que lum nar a wax rek man nangam, waaye da nga ñëw pour jëriñu ci lay génn ci Alquran ak sunna. Ñooñu ñooy ñi nar a amam njub, ñooy ñi mucc ci lëndëm ak réer. Alquran wax na ne nañu bégal ñooñu, ndax ñoom la Yàlla jubal, ndax ñoo am xel. Fa bashir ibaadi alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana, ulaika alladina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albaab. 18 la, suratu Zumar ba tey. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, nañu bokk xam ne njub mooy nga sóobu yoon wu ne coow wa, nga bàyyi yoonu seytaane. Xam nga yoon, ñaari yoon rekk fi am: yoonu dëgg ak yoonu neen. Ñoom ñépp nag Yàllaa leen moom, kàttanam a nga fa. Xam nga loolu ñuy wax aw cël, mooy nga topp aw yoon ba yàgg mu xar, am wu jëm ndeyjoor, am wu jëm càmmoñ. Yoon wi jëm ndeyjoor ci la njub mi ne, yoon wi jëm càmmooñ ci la dëng gi ne. Wante foo ci jaar rek, Yàlla la fa jaarale, ndax Yàlla daa jël kàttanam teg ko ci cëlu rek, mu toog di xaar. Boo ñëwee ne yoon wu baax wii bari nay pakk, bari na ay gëjj, waaye ci lay jaar, Yàlla kàttanam ba max rek nga jaar ci yoonu njub wa. Fala aqtaxama al aqaba wa ma adraka ma al aqaba, fakku raqaba. Lu toll ni baax ba jub ba jël sa alal jox ko ci joxe ko ci yoonu Yàlla, ni mu jafe, bakkan dafa féqu pour def ko. Nee na fokk mu jaar ci yoon wu jafe wii. Aqaba mooy yoon woo xam ne dafa yéeg ciw xeer, xam nga du yomb. Mooy jub, mooy topp Yàlla. Bakkan balaa cee dem foog day féqu, waaye bu féqoo, kàttanu Yàllaa nga fa, mu bamax mu dem. Boo ñëwee nag ne yoon wu dëng wi lay jaar, sa conscience bi dafay bañ, damir bi day bañ, di la féq, sa xel du dal, ngay tiit. Waaye nga féqu rek ne fokk fi ngay jaar, ah, kàttanu Yàlla nga fa. Yàlla moom foofu jaar moo la fay jaarale, kàttan laa ngi fii rek. Boo bañee am ngam xel, boo féqoo ne fu bon fi ngay jaar, kàttanu Yàlla ba max nga jàll. Kon mu ngi mel ni njub bokk na ci ay màndargaam dënn bu ubbeeku, mooy xol bu ubbeeku ba gëm Yàlla dugg ca ak ab yonentam alayhi salaatu wasalaam. Su ma waxee gëm Yàlla ak ab yonentam, lépp loo xam ne al imaanu billahi nga koy laaj, waxaale naa ko. Moo tax Yàlla ne ku Yàlla bëgg jubal, day ubbi sa dënn bi ba lislaam jox sa bopp Yàlla mën caa nekk. Fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. 125 la, mu ngi ci Anaam. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, taxawee nga itam Lépp loo xam ne day tekki gëm Yàlla, ndax gëm Yàlla rek baat la bu gàtt, waaye dafa am lu mu làmboo. Fekk nga boole loolu yépp, ñu door a wax ne am nga iman. Nit ki bu gëmee Yàlla, du wax lu bon, du ko def. Su juumee, dana gaaw a wëññeeku, dana topp Yàlla, dana topp ndigal ya, dana bàyyi tere ya, dana jëf-jëf ju yiw ja. Ñooñu gëm Yàlla bay jëf lu baax, na seen xel dal. Yàlla ne maa leen di jubal ci seen gëm Yàlla googu ba ñu am yoonu njub ba ñu jaar ci. Inna alladina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim. Kooku aaye 9 la, mu ngi ci suratu Yunus. Mu ne wante ñi nga xam ne seen imaan dafa manqué, gëm Yàlla amuñu ko, wala boog alquraan Yàlla jee ak kawtefam yi gëmuñu ko, te looloo ngi bari. Xam nga, ñàkk gëm Yàlla sax ci ñi ñuy tuddee julit bariwuñu ci, bariwu ci, waaye ñàkk gëm alquraan Yàlla ji moom bari na ci. Xam nga, am na ci ñun ñoo xam ne di répété, di jàng alquraan Yàlla ji, jàng yeneen moo leen ko gënal. Loolu moom dara gënu ko nekk erreur nag. Lépp lu ñuy jàng, alquraanu Yàlla ji ci gën. Boo ko jàngee xam ko, ñu fay la. Boo ko jàngee xamoo ko, ñu fay la. Boo ko jàngee settantal ko, ñu fay la. Boo ko jàngee settantaloo ko, ñu fay la. Boo jullee te jàngoo ko, duñ ko nangu. Kenn mënul jàng lu tol noonu. Kalaamun qadimun laa yamallu samaauhu. Wax la joo xam ne ju yàgg la, ki koy déglu ay noppam duñ ko yàbbi. Waxtu wu ne rek day mel ni mësuñ ko dégg, ak loo ko xam-xam. Wax naa kalaamun ne qadimun, loola leneen la. Wax ju yàgg du yàgg ak jamono. Kalaamun qadimun bi qidamil mutakallimi. Ka wax kaa yàgg, moo tax wax ji yàgg. Aji wax ji moo yàgg. Te wax ci boppam, boo demee ci mantiq, sifatun muttasilatun bi daatihi. Wax melokaan la, melokaan dafa jokk ci borom. Nit ku nekk waxam dafa jokk ci moom. Kon alquran kalaamullah. Imaamu Ahmed radiyallahu anhu, ci lañu ko mbugal ba mu dee. Daf ne kalaamullahi laysa bi maxluqin. Alquran waxu Yàlla la, duhut mbindeef. La xalqa min xalqi. Imaamu Ahmed ba mu ne alquran waxu Yàlla la, du mbindeef, buur ba mu jamonoon teeg mu ngi yore yeneen ulama. Buur bi idée mooy alquran mbindeef la, ndax dañ ko bind ci kayit jile. Imaamu Ahmed ne ko, mooy imaamul muhaddisin, hadis kat yépp mooy seen ilimaan. Imaamu Ahmed ne laysa bi maxluq, alquran kenn bindu ko, du mbindeef. Ñu jàpp ko ne buur bi nee na na nga wax ne alquran mbindeef la. Mu ne duma ko wax, alquran du mbindeef, ndax wax la, wax melokaan la ci aji wax ja, te aji wax jooju du mbindeef, kon kalaamun qadim la. Xissa bu gudd la, ci lañ ko tëj. Buñ xëyee di ko mbugal, caw ko ba yaram wi dagg, ñu tëjaat ne ko waxal ne alquran mbindeef la. Mu ne du mbindeef. Wax ju yàgg la, comme yàgg ki ko wax. Ñu cawaat ko dugal bee yaram wi dagg, bee yaram wi dagg, lekkatul, naanatul, attanatu ko. Imaamu Shafii radiallahu anhu, ci guddi Yonent bi feeñu ko ne ko: Idris, Bashir Ahmad bil janna. Soo yeewoo na nga dem wax Limaamu Ahmad, nga bégal ko ne aljanna ngi koy xaar. Keroog boobu Imaamu Ahmad la génn àddina.
Loolu moo di Alquran kalaamun qadim, dafa yemul ak lenn nag, yemul ak lenn, tollowul ak lenn. Jàngo ko itam dafa tollowut ak lenn ci lépp lu ñuy jàng, ndax li ci nekk mooy waxu Yàlla. Wax naa ne kalaamun qadim, ndax yaakaar nga ne Alquran mooy kayit yi ñu bind ci kaamil bi teg ko fii? Du lii. Lii daf lay tegtal loola, lii daf lay tegtal loola. Su ma ñemee woon ma ne Alquran Yàlla, ndax waxu Yàlla la, te wax melokaan la wu jokku ca ka ko wax. Kon boo ne Yàlla itam, yéen ulamaaw tawxid kenn du la jam. Wante téere bi ñu bind muul ko teg, moom daf la koy tegtal, waaye duhut mooy moom, ndax waxu Yàlla ja kalaamun qadim la. Ñu ngi ko bindoon ci xuruful aliyaat. Suñu benn bàyyi daara wax na ko ne wa kuntu xurufan aliyatin wa asturan. Xuruful aliyaat moo doon Alquran. Xaraf yi nga xam ne dañ koo bind ci arab daf ñuy tegtal lay Alquran. Quranan arabiyan bii daf ñuy tegtal xaqiqatul Quran, waaye duut mooy xaqiqatul Quran, ndax kee ñu ngi ko bindoon ci xuruful aliyaat, ndax moom kalaamun qadim la. Bii nag léegi la ko gaa ñi bind fii, dugal ko ci machine bi, muul ko, tegal ñu ko. Walakin yadullu alay. Xam nga Yàlla dafa dund te du dee. Xam nga téere bi aw kayit la, dafa dee. Kayit jamaat la, dafa dee, du dund, du noyyi, te Yàlla dund. Kon lu dee lii du yàgg ba mën laa tegtal kay dund. Almayitu laa yadullu ala alxayyi. Borom Kashful Xijaab waxoon na ko, nee na woon na laysa fi lkutbi wa dafatiri ilmun, innama al ilmu fi suduri rijali. Nee na téere yi ngeen di liir ak kay ak kayit yi, xam-xam nekku ci. Xam-xam ci dënnu góor lay jóge rek, daldi dugg ci dënnu beneen góor, ndax almayitu laa yadullu alal xay, Yàlla dafa dund. Kon kayit guddee gi mënul laa tegtal luy Yàlla. Soo ko toppoon day gudd te ñëpp duñ ma dégg, wante dama bëggoon wax rek ne Alquran kalaamun qadimun, loolu rek laa bëggoon a wax. Waxi ku yàgg ki la. Xam nga yàggug Yàlla kooku tem la, yàggug Yàlla gi tem la. Xam nga lu yàgg lu ne am na fu mu tàmbalee, wante Yàlla ak yàgg moom tàmbalewul fenn. Yàggug lépp lu yàgg am na fu mu tàmbalee, ñu ne ca nangam ja la woon yàgg na, wante loolu du yàggug Yàlla, moom ak yàggam daa tàmbalewul fenn. Wa ala kullin, loolu moo di Alquranil Karim. Yàlla nee na ñi nga xam ne gëmuñu ko nag, Yàlla du leen jubal, duñu am hidaaya. Inna alladina laa yuminuuna bi ayatillah laa yahdihimullah wa lahum azabun alim. Foog nga gëm Alquran ji ci nile aya 104 suratu Naxli. Mbokk jullit yi, kon ubbeeku xolub jullit ba lislaam dugg ci, iman dugg ci, Alquran dugg ci, ak li Alquran indi ci ndigal ak tere, jikko yu rafet ak ci màndarga yi njub, loolu boo ko boolee boobu ngay door a am njub. Safaan bi nag mooy safaan ba. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, mu ngi mel ni yaa ngi naan waaw, waxal ma nag njub nag mooy lan. Jarul sonn, ñun ñépp ko xam. Ku jege xam na ko, ku sori xam na ko, ku jàng xam na njub, ku jàngul it xam na njub. Xam nga jépp jëf, jépp wax, jépp jëf junit di jëf te bëgg nga ku ko gis walla ku ko gisul, bu ko déggee mu nettali ko ne yaa ko def, loolu xam nga ne njub la.
Sofaan ba nag, looy def te bëggoo ku la fa fekk, bëggoo ku ko gis, bëgguloo ku ko nettali, bëggoo ku ko wax, loola ak dëng la, mooy safaanam njub. Xam nga ko, Alquran moom la ñuy wax qad tabayyana rushdu min al ghayyi. Am njub ak réer, mu ne ku ne xam na ko. Aya 256 la, mu ngi ci suratu Albaqara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na al ismu maa xaaka fi nafsi wa karihta an yattali alayhi nnaas. Nee na bàkkaar mooy loo xam ne boo koy def sa xel du dal, sa xol du dal, sa conscience du tranquille, te it doo bëgg kenn fekk la fa wala kenn di ko wax. Mu ne loolu jubut. Looy def te sa xel dalul. Xam nga nit ku ne am nga lu ñuy tuddee damir. Damir mooy conscience. Sooy def ak njubadi, sa conscience day taxaw di jooy, di fiqu ne doo ko def, nga ëpp ko doole def ko. Boo ci jógee mu ne la nakam alku nga, réccu dal lay jot ak tayal. Su beneen yoonee nga defati ko, conscience bi fiqu, nga ëpp ko doole def ko. Ba paree nga tiit, réccu, mu ne nakam toroxati nga. Yoon wu ci nekk Yàlla day jël benn tomb bu ñuul tomb ko ci sa xol. Su baree ba bari, conscience bi dootut fequ sax. Léegi dal ngay yàqu, sa ngoo ñeexam till, daanaka dara safatu la, rus amatul, ragal amatul, conscience bi dem na, nga nekk ci rek. Waxtu woo defee njubadi ñu tomb ci sa xol bi benn tomb bu ñuul. Su yàggee xol bi le muy xonq wala muy weex ci gëm Yàlla, ay tomb yu ñuulu neen lay def. Loolu moo di reynu. Reynu nuqtatun fi lqalbi. Wa hakada ayuha almuminuun, hada huwa alhidaya wa hadihi hiya almaylu waddalal. Falhidayatu wa rushdu afdalu min alilmi wa min kulli shay. Xam nga xam-xam njëriñam yépp mooy mu tegtal la am njub, wante am njub moo gën xam-xam, ndax moom la ñuy wuti ca xam ga. Xam lu baax la, waaye lim lay indil mooy jub. Njub nag mooy fa nga doon jëm. Yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam dafa taxaw ci bani Israël di xutba. Ñu ne ko Musa, tey kan moo gën a xam ci kaw suuf? Musa dal di ne man. Loola du woon njub. Dafa war a wax ne Yàlla akub yonentam. Waaye Musa, kan moo gën a xam tey ci kaw suuf? Delloowul mbir ma Yàlla. Musa ne man. Mu fa jógee boroomam ne ko Musa, danaa la won ku la gën a xam. Bien que maa lay yónni, Musa, yow rek yaa am sooy wax ma tontu ngay dégg. Ànd ak loolu yépp nag, Musa, am na ku la gën a xam. Li tax nag may wax am na ku la gën a xam, ñàkk jub gi saw làmmiñ ñàkk jub ak sa xol bañ laaj la ana kan moo gën a xam, waxoo Yàlla, xanaa wax sa bopp. Moo tax Musa, foog man Yàlla ma nattu la, wan la ku la gën a xam. Ah, Musa ne kon dey Yàlla, man de loolu laa doon wut, waaye Yàlla nan lay xamee kooku? Ah, mu ne jëlal aw jën rek nga wàjje ko. Jëlal aw jën nga wàjje ko pour yobbal, nga jël weneen ñàkk koo wàjje yenu ko pour boo sonnee ngeen lakk wi ngeen wàjjegul. Su ko defee nga dem rek, jën wi bu la réeree rek ki la gën a xama nga fa. Ah, loolu de kéemaan la nar a doon. Musaa dal di wuti jënam, oo as ndongoom suñ naan Yoshua ibnu Nun, ne ko kaay yenu ñu dem, man ndax man damay jàngi, kaay yenul ma bagage bi. Ngóor sa yenu ñuy dem rek.
Ba ñu demee ba sonn, toog noppalu, dal di jógaat dema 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 dem. Xam nga Moussa égyptien la woon, mu nga dëkkoon Égypte. Bu toppee côté géej gi léegi ma nga jëm ca tefesu mer, la mer Noire. Te boobu ma ngi jóge woon côté Syrie, kon léegi Turquie rek la mën a dem. Mu dem ba ci dex ak Turquie gi muy la mer Noire, mu toog tuuti noppalu, jóg demaat ba ca kanam, mu toogaat noppalu, ne ndongo si indil nag jën wi nag ñu lekk. Mi tukkee métti di dem di wëri koo xam ne xamoo fu mu ne. Yàlla ni mel nga bi nga koy wër danga ko bàcc gannaaw. Mu noppalu, da doon wëri am njub la doon wëri. Mu ne ngóor si nañu añ. Ngóor si ne e jën wa dey wañ naroon a añee fan njëkk a noppalu laa ko fàtte. Xam naa nag moom seytaane ma ko fàtteloo. Mu ne ana jën wa? Nga ne mu ne jën wa dem na, indiwuma ko de. Musaa ne kon nan waññeeku, loolu lañ doon wut. Man sama borom ne ma yenul jën wi ba la jën wi réeree foofa la, yow doone ma jën wi dem na, nañ waññeeku. Gaaye waññeekuwaat jaar fañ jaaroon rek ba ñu ñëw fa ñu toogoon. Jën woowa ñu waroon a lekk, ñu gis ma ngi wotu watit waa ngi nii ba dugg ci géej gi. Yàlla dafa bëgg mu xool géej gi rek, comme Moussa moo fi ëpp xam-xam, loolu la wax. Yàlla bëgg mu xool géej gi, mu xool jën wi mu wotu ba dugg ci géej gi, mu xool seen benn waaye nga toog ca mbex ma, toogul ci kaw dara, mu nga toog ci dex ga te du lab. Moussa ne ko waajee, duma la topp ndax nga xamal ma am njub, nga waxu ko nga xamal ma xam-xam. Moo tax ma ne la al hidaaya xayrun min al ilmi, ndax Moussa def ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan, lam yaqul ilman. Waxu ne ndax duma la topp nga xamal ma xam-xam, déedéet, ndax duma la topp nga xamal ma am njub. Loolu mooy dafa gaaw dem ci natija ba, ca résultat ba, ndax xam-xam résultat ba muy indi moo dem njub. Kon nag am xam-xam door a uti am njub day yéex, mooy ladu ilmu laduni. Te Musaa ngi xamoon sharia ak i turuq ak i ahkaam, ay yoon ak i atte la Musaa xamoon. Ndeke yooyu mën naa bari, waaye ndeke feeg nit ki xamut lii muy du am rushdu. Musaa am na loola dese, mooy xamoo ko ci Yàlla. Sa zahir bari na, waaye Musaa dese nga baatin. Kon xam-xama bu Yàlla des na, te booba mooy rushdu. Ndax ku toll ni Musaa kenn du wax ne xamutoon. Kon nag buy xam am na leneen lu ko dese, loolu moo di rushdu. Rushdu mooy almaarifatu billahi tabaraka wa taala, xam Yàlla ga moo desoon. Moo tax waxu ko ne nga xamal ma xam-xam, waaye daf ne nga xamal ma am njub, mooy résultat xam-xam. Moom xisaam gudd na, waaye taxut maa jóg. Dama bëggoon a wax rek ne Moussa lam ñaanoon waaju yiw ja xamal ko ko duhul xam-xam, waaye rushdu la, muy natijatul ilm. Kooku aaya 66 la, mu ngi ci suratu Al-Kahf. Am na yeneen ndaw yoo xam ne tey ay ndaw lañ yu gëmoon seen bopp, seen borom. Ñooña ñu ngi leen tuddee ahlul kahfi, ñu gëmoon seen borom lañ. Ñu nga doon dund ci jamonoy nguur ak kuñ naan Daqyanuus. Booba ñu nga dëkkoon ca sharqu Asiya. Daqyanuus buur la woon bu amoon doole, waaye jamonoy nguuram ga nga dëkkoon ca diggante Asie jëm ca Sham.
Foofa la ñu dëkkoon. Asaar yi ak jeexit yi wane nañ ko léegi. Ñoom xale yooyu nga xam ne seen mbir lu doy waar la. Seen mbir daanaka njuba nga ca, waaye Yàlla moo doon xamle boppam rek. Yàlla ñuy bëgg a xamal ne ndeke temps, jamono, Yàllaa ko moom. Xam nga, bu neexoon Yàlla mu téyel la guddi gi, nga nekk fi 24 waxtu te guddi gi du jeex. Temps Yàllaa ko moom, nu ko neex la koy téye. Téyel na xale yi jamono bee nga xam ne téyel na leen 300 at, mu téye leen jamono, ñu toll nañ toll woon rek. Xale yi dañu toog toog ne ñoom daal dañoo gëm Yàlla te gis nañ ne nguur gi ak réew moomu ñu dëkk daal duñ fa jaamu Yàlla, xëram lañ fay jaamu. Ñoom daal loolu àttanatuñu ko, dañuy gàddaay, dañuy génn dëkk bi. Ñu génn dëkk ba dem ba ca àll ba, benn xunt ci ay xeer am pax, ñu dugg fa rek. Bañ fa duggee rek, Yàlla jàppaleen jamono, rey leen rek, ñu dee. Dee nañ fa 300 at, yëguñ lu xew. Alquran ne ñu teg ci juróom-ñeent, 300 at ñu teg ci juróom-ñeent. Loola ci ñaari taqwim yi rek la, xamar yi ak shamsi. Xam nga, atu jant bi moo gën a gudd ati weer wi. Li ko waral mooy weeri jant bi 31 da cee bari, yi ca nekk 34 rekk lay doon, ya ca benn ba ca des mooy nekk 29 ak 28. Borom ilmu nujuum yi tënk nañ ko: avril salaasuuna, kaza satun bar, kaza ka yuunuyu, kaza nuun bar, muy ñeent. Wal xayru allun ma ada fabrair ayaamuhu kaxun bila manazir. Ñu jàng ilmu nujum tawqiit tënk nañ ko. Bu fekkee ne jamono 12 weer la, nga jël yente yi def leen 30 fan, jël benn bi def ko 29 wala juróom-ñett, kon ma ngi mel ni juróomi weer la, des na juróom-ñaari weer. Yooyu yëpp day nekk 31. Ñeent rekk lay doon. Weer wii ñuy tuddee weeru wolof, sama benn xarit tukulóor ne ma: "Yéen daal da ngeen a bari tappale, lu tax ngeen wax ko weeru wolof?" Mu ne: "Waaye bu weeru koor ñëwee du ngeen wax weeru wolof de, weeru koor rek ngeen di wax, ndax neexut. Weeru yëpp wolof jël na ko." Mu ne: "Koor nag weeru koor la." Ma ne ko: "Dee wala xam nga moom xeet woo dem rek ñoom it dañ naan weeru suñu weer la ñuy wax rek, waaye du loolu." Wante suñu weer yooyu ñu koy wax weeri wolof, 29 dong dong lay nekk. Xam-xam loolu la saxal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na woon: "Nahnu ummatun ummiyatun la naktub, asharu hakaza wa hakaza." Dindi benn baaraam bi ne wa hakaza. Ñu ne ñun mënunoo jàng, mënunoo bind, waaye weer daal nii la, nii la, bank benn baaraam bi ne nii la, muy 29 fan. Benn waay ne ko: "Mi yow mi Yàlla yónni, buñ demee ba 29 fan gisuñu weer wi, nu nuy def?" Mu ne: "Kon ngeen mottali ko 30." Kon looloo ko ci indi. Wante bu fekkee ci science la, ci ilmu nujum, 29 fan yu nekk rek weer wi teru na. Gis mën naa am nag, ñàkk gis it mën naa am, waaye sharia moom daf ne buñ gisut ñu matal 30. Waaye ilmiyan 29 rek lay doon. Li ko waral mooy ñi jàng ilmu nujum yëpp xam nañ ne muy ulumu tawqiit, weer su teroo, béréb bi mu nekk, jant bi dafay janoo ak moom, dal di ko tëbb benn degré rek, moo tax mu sew. Soo lëgee mu jox ko ñaar, muy gën a leer. Boo lëgee mu jox ko muy ñett, mu gën a leer. Su koy jox di ko jox ba jox ko 14 yoon, weer yu mat sëkk, ñu ne Badr la tey. Jant bi commencé di récupérer la mu ko joxoon, di ko nangu, di ko nangu. Bu ko nangu laatee ñaar, muy 28 fan, maanaam nangu naat na 14. Bu ca ëllëg saa muy 29 fan rek mu teruwaat fawwa nag. Waaye buñ ko gisul nag, sharia ne na ñu xaar ba mat 30. Mu ne loolu yépp nag moo tax Alquran ne gaa yi am nañ ca xuntuma 300 at, wasdaadu tisaan. Luy loolu, atum jant ba gën naa gudd, gën naa gudd atum weer wi. Tax na ba 100 at yu nekk atum jant bi dana ëppee atum weer wi 3 at, 3 at dana ci dolleeku. Kon buy 300 at, foog juróom-ñeent moo ciy dolleeku, muy ñetti ñett yooyu le. Looloy wasdaadu tisaan. Hada min shuhuri alqamariya wa hada min shuhuri shamsiya. Xale ya nekk nañ foofale, wante ana lan la xale yi ñaan? Ñaanuñ xam-xam. Xale yi ñaanuñ alal, ñaanuñ fan wu gudd. Lan la xale yi ñaan ca xuntama? Te xissa bi gudd na, moo tax ma bàyyi ko. Njub rek la ñuy ñaan. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan. Am njub rek lañ ñaan. Kooku 66 la, suratu Al-Kahf. Mbokk jullit yi, njub su ma ko bëggoon a tënk ci ay tomb, dama naan mooy gëm Yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam ak lépp loo xam ne imaan laaj na ko. Benn ngoog. Njub mooy wéetal Yàlla ba Yàlla rekk nekk Yàlla. Ñu wéetal ko ci jëfam, wéetal ko ci turam, wéetal ko ci ay melokaanam. Li muy def moom rekk moo koy def. Amul kenn nit ku mel ni moom, bokkul ak kenn nguur gi. Moom rekk mooy borom démb ak tey. Benn alim ne na Yàlla mooy tey. Xam naa wax ju réy la, Yàlla mooy tey. Lu tax mooy tey? Xam nga, bu ma la waxoon ne jàppal ma tey, doo jàpp, doo ko mën a jàpp. Te yaa ngi nekk ak tey de, yaa ak tey yéen a nekk, waaye doo ko mën a téye. Jàppal ma tey ba xam, doo ko mun. Waaye mu ngi fi de. Moo tax waa ji ne Yàlla mooy tey, moom loolu la waxoon rek dem. Nit seete na Yàlla nu nekk mu tëkku. Waaye li ñu doon wut ci Yàlla yépp mooy njub lañ doon wut. Moo tax nit seete na Yàlla nu nekk, Yàlla tëkku. Ibnul Farid radiyallahu anhu dafa doon jàngale ci daaraam. Mu ne dongo yi, bëggoon naa kenn ku nekk ci yéen wax ma nu Yàlla mel. Am ku ne ko: "Ah, man de jàpp naa ne ku sell la." Mu ne: "Wax nga dëgg de, waaye du ndox de. Ndox de sell na, loolu sax nit ci biir sax séen ko." Mu ne: "Waaye du ndox de."
Kenn ki loo ci xam yow ci Yàlla? Mu ne jàpp naa ne Yàlla ku ñëwete la, maanaam ku nooy la. Mu ne ndaxam dëgg la de, waaye du jaww ji de. Kenn ki loo ci xam? Mu ne Yàlla jàpp naa ne man ku leer la. Mu ne dëgg la de, waaye du safara de. Kenn ki loo ci xam? Mu ne jàpp naa ne Yàlla dafay dund, rooxu la am. Mu ne loolu itam dëgg la, ndax Yàlla moos deewul, waaye amulu yaram nag. Mu ne nag na nga boole loolu mu wax, loolu mooy nekk Yàlla. Fekkee da nga mën loolu. Tax na ba mbokk yi, tawxiid muy wéetal Yàlla, ñàkk ko sàkkal bokkaale jafe na, waaye feek defun loolu rek jubagunu. Moom daal feek booy géñ doo géñ ci Yàlla, jub moom defa goo ko. Feek bu la pakk jëlee doo tudd Yàlla, am na keneen koy teg palaasu Yàlla, jub moom defa goo ko. Feek booy ñaan doo ñaan Yàlla, am na keneen koy ñaan mu jox la ay xéewal, jub moom defagoo ko. Fekk xéewal a ngi ñëw nga sant ci kenn kenn ku dul Yàlla, njub moom waxuma defagoo ko, waaye Yàlla dana ko toppanteeg yow. Suma la tusalunna yawma idin ani naim. Yàlla ne xéewal yii wallahi danaa leen ko laaj, ndax gis naa ne nit ki dana lekk bee suur na, naan na bee màndi na, waaye bu sant jotee du sant Yàlla, keneen wala leneen lay sant la duhut Yàlla. Yàlla ne loolu nag duma ko bàyyi noonu. Suma la tusalunna yawma idin ani naim. Xéewal yii yowmal qiyaam fokk dinaa laaj bi ma leen ko joxee kan ngeen ci sant. Loolu ci tawxiid la nekk. Moo tax mu ne la min qaribin.